Gisee case Bob bi ak lan moo fi sa taxawaay tey?
Man yëfi Bob moo ma indi ak lu ma nekkee jigéen moo ma indi fii tey. Soo gisee maa ngi fii, Sainabou dafa yaaxa tuuru jigéen yi. Dafa tax léegi sax soo waree am jëkkër sax dafa ragal, su jëkkër su la waree defal dara sax dafa ragal léegi ngir Sainabou. Te am 100% soo ko Sainabou, xale bi kan moo ko dugal si moto bi? Sainabou bu doon drive moto bi, xanaa gisul xale bi si gannaaw? Sainabou naka la wàccee doomam bi mu fàtte doomi jàmbur si moto bi? Sainabou dafa, Sainabou use ritual for this girl. Te am 100% ko man case bi buñ ko waxoon 2019 rape case la, waxuma si dara. Danga ma dégg ma noppi, waaye xale bi bu lu ko rey moo ma tax ma jóg. Te dama xam ne Bob dafa is innocent. Bob dafa innocent, Bob deful lii. Bob su ko defoon ni kon 5 years visa bi buñ ko waxee lii ni kon dafa dem, mu dem Europe, mu dem toog foofu noonu. Sainabou na bàyyi xelam bu baax, Sainabou jigéen ñi. Yaa ngi ma dégg? Hey, we need justice.
Ba léegi rek, yow ban time nga fi?
Man dama ñëw fii suba 8 o'clock maa ngi fi.
Ah, depuis si suba 8 o'clock.
Waaw.
Depuis 6. All right, dama dégg tamit ñu ne dañ leen sànni tear gas. Lan moo nekkoon cause bi?
Dëgg la, dëgg la, gars yi dañu sànni tear gas. Gis nga para yi, dama wax gars yi ne ñun citizen lañ ko ñun. Nañ bàyyi seen xel bu baax. Lu dal Bob tey mun naa dal gars yi. Soo nit soo nekkee doomi réew mi, da ngaa def ndànk nga ànd ak nit ñi. Te gars yi yëpp xam nañ ne ñii lii lu tax ñu ñëw fii, gars yi xam nañ ko. Yaa ngi maa dégg? Tey ñeneen ñu ngi prison bi, musu koo xalaat ne gars yi ñu ngi foofu noonu. Te Bob is innocent. Bob dafa innocent.
How sure are you?
I'm 100% sure Bob dafa innocent. Xale bi soo ko gisee, nga gis boyfriend bi, da nga gis ñii 6 and 9 lañ.
Lan nga am pour wax suñ moromi jigéen yi?
Lu ma am pour wax suñ moromi jigéen yi mooy nañ bàyyi greediness, ñu wàññi xaalis, luñ am ñu jël ko. Yàlla lu ñu may ñu jël ko, ñu wàññi xaalis. Xaalis ku ko jiital billaay di nga jiital seytaane. Nañ defante ndànk. Xaalis bi nañ ko bàyyi, nañ bàyyi bugg xaalis. Lu ñaxa ñu jël ko. Sainabou dafa liggéeyloo kii 2 months, nangul koo fay salaire.
Jërëjëf. Thank you so much.
But they filed for a rape case, not comme moo ko jur paternal case, nekkul comme moo ko jur wala jur xale, they said rape case. Léegi how sure are you ne Bob defut ko?
Ma ne Bob defut ko. I don't have any evidence because man woon, man jigéen laa. Woon bu ma déggee ne rape case la, dama meroon because jigéen laa. Danga ma dégg?
Case bi la amee biir, loolu lañ wax di. Ñu ne si rape case bi la amee biir. Si rape case bi la amee biir. Ñu ne si rape case bi la amee biir.
Si rape case bi, léegi rape dafa dem more than 3 months, kenn musu koo dégg ne Bob dafa rape.
Case bi depuis 2019. Ñun mu dem fekk seen time boobu waxutoon.
La war a génne ndax xale bi si néeg bi la nekk, Sainabou Mbye si néeg boobu la nekk, góor bi si néeg boobu la nekk, te ñëpp a xam jigéen, jigéen boo disvirgin, disvirgin ku ko xam, ñëpp xam na ne loolu dafa métti. Xale bi naka la mooy nekkee si néeg bi, muy dox, muy liggéey, muy bale, muy paase. Sainabou Mbye mënut a wax ba léegi nii. Xam nga luy problème, man lu ma gis, ñu solution da jaaje ñaami. Aniŋ kewo futuuta le, i la futuwo banta, i ka understand? A lafita kewo soroŋ na le. Parce que muŋ ne keta, a maŋ lafi, ate bota jee ɲaamiŋ, musu doo ye laa ɲiŋ kooma. Ntolu ye a duŋ Sainabou Mbye niŋ miŋ be tooɲaa fo la, a ye musoo la career le tiɲaa. I ka understand? Parce que bii, kee kee keta feŋ ti bii. Kee kee keta naafulu tii ti bii. I ka understand? I te soŋ na ka musu doo futuu. Parce que i be a je la Sainabou Mbye ye ɲiŋ kuwo miŋ ke teŋ. Saama sini moo wo moo niŋ musu dunta ɲoo la, niŋ i ye buuba soto ɲiŋ kuwo la. Musoolu bee be saɲoo wulindi ɲiŋ kuwo la. Nte n soota wo la 100% so. Parce que i ye a loŋ muŋ ne keta. Bii musoo, a saɲita ko musoo, nte musoo le ti. I ka understand? Musoo a kere soo banta, musoo a maŋ balafaa soto. Musoo a lafita miŋ ke la, a saɲita ka a ke. Moo buka a stop a la. I ka understand? Niŋ i ye a je bii moo bee wulita, i laata ɲiŋ Bob Keita kaŋ. A maŋ paasi dii moo la i ye naa jaŋ. A maŋ kodi dii moo la i ye naa jaŋ. Moo bee agree i laata ɲiŋ Bob Keita kaŋ. I si a loŋ ko tooɲaa le be a kuwo kono. Parce que nte, n be tabiroo la, n ŋa tabiroo bula n baamaa bulu, n ka a ke n ɲe. N na haajoo be laa la, muŋ ne na ŋa wo ke? Anduŋ, Bob maŋ nte loŋ, nte maŋ Bob loŋ. Bari muŋ ne keta m bee keta sondami kiliŋ ti? Fo ɲiŋ hadamadiŋo bee ɲanta laa la ɲiŋ Bob Keita le kaŋ? Moo bee maŋ ɲaŋ na laa la a kaŋ. Parce que Sainabou musoo, bii musoo le siyaata jaŋ diina kee ti. Niŋ i ye a je musoolu maŋ soŋ Sainabou faasaa la, i be laariŋ Bob kaŋ. Moo wo moo silata i la suutoo kaburu foroo, i laata Ala la, i ye Ala loŋ. Tooɲaa, Ala ko le faasaa. Hadamadiŋolu bee fele, i bee keta sondami kiliŋ ti. Kabiriŋ kaatoo fo kawle, moo bee le benta jaŋ. I ye a loŋ, i maŋ a loŋ, moo jamaa le la haajoo tiɲaa, i naata loo ɲiŋ kuwo la jaŋ. Nte ye miŋ je wandi diŋo, i ye a bula a ye firi, niŋ tooɲaa be a kuwo kono. Sainabou Mbye be Senegal, i ye naa court ke. A ye seneyaa, miŋ maŋ baloo soto, i ye a soto moo bee daha.
Niŋ i be i bula la, Ala kaŋ kiilaa kaŋ i ye i bula. Bari wo fisata be walidiŋo la time taa la i be a waste la, i ye a la career tiɲaa 2 years a prison. Moo maŋ a loŋ fo i ka doctor a fele, moo maŋ a loŋ fo a ka taa lopitaani, moo maŋ a loŋ fo i ka a check le, moo maŋ a loŋ a be muŋ situation le kono. A balafaa warata, moo wo moo i keta wuluulaa ti. I nene wuluuta le, hani i maŋ wuluu. Bari i keta musoo le ti, anduŋ moo wo moo lafita le i ye diŋ kendoo wuluu, miŋ ka futa ko ɲiŋ Buuba, parce que Buuba nte ye a je bii. A baamaa ye diŋo le wuluu, a baamaa maŋ funtoo futi, parce que diŋo loŋ, diŋo miŋ ye a loŋ ko n na miiraroo to, a ye a baa horoma le, a ye a faa horoma, a ye hadamadiŋo horoma, a ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto. Wo le la bii, Gambia bee fintita, i naata loo i be a faasaa kaŋ. Muŋ ne ye wo saabu? A la kuliyo niŋ a la famma je, hani i ye a ɲaadaa je, i ye moo loŋ, i ka a loŋ ko dindiŋo ɲaa innocent, and I respect very Sainabou, moo wo moo ye a je, i ye hadamadiŋo loŋ, maloo te a la kuwo to, horomoo te a la kuwo to, buuɲaa te, anduŋ a la family, a ye i la character bee le tiɲaa. Parce que bii ɲiŋ Sainabou la family, moo wo moo lafita saɲi ko i ka taa i ye musoo le futuu. Moo wo moo lafita musu kendoo le la family kono, i te Sainabou bonsuŋo futuu la. Parce que ate ye a mira a ye Buuba le tiɲaa, a faŋo le tiñaa. Buuba aniŋ Ala ye a deemaa, a si finti noo jaŋ, a si musu soto noo, musoo faŋo si taa noo a ye dadaa, a ko a ye ko n lafita le i ye n futuu. Moo maŋ a loŋ. Musoo si taa noo i ye a fo a ye ko n futuu, n lafita le ka futuu i la Ala. Bari jumaa le be Sainabou futuu la? Ɲaa mira ko biriŋ a niŋ Buuba divorce a futuuta le. Muŋ ne wo futuwo baŋ? A maŋ ke musu ti miŋ ye a loŋ a ɲanta futuu la, a maŋ ke musu sabarilaa ti. Nte ye a je le feŋo, wo le ka a dundi, wo feŋo miŋ ye a dundi ŋa a soto jee, a keta ɲiŋ Sainabou ti bii, wo le la a ka ɲiŋ Buuba faa jamfa. Bari Allahu taala maŋ soobaloolu teema, wo miŋ ka kiitiyo ti. A be kiitiyo ti fo a ye seneyaa set. Nte de alhamdulillahi, n na miŋ soto ka a fo moolu ye, wo le ɲiŋ ti ko niŋ Buuba la kay, a ye seneyaa, niŋ Sainabou la kay, moo bee ye i la kayiroo soto, Gambia ye dahaa.
A baraka.